Way dafa war a nekk loo xam dafa war a yeete.
Dëgg la.
Way dafa am champ éducatif, am champ laudatif. Yow mu xool Alima tey mu nekk sa géer juddu nga way ko, loolu cosaan la. Mais way loo xam ku ko dégg mën cee jëlal loo defar, mën cee jëlal loo xam ne bu fekkee sa jikko baaxul di nga ko jëm a rafetal, mu nekk loo xam daal day yeete. Mais man am na tey.
Xale yi léegi ambiance dañuy def de.
Ak àdduna bi ñu toll nii. Man am na tey façon way yoo xam ne man façon way yoo xam ni ak façon doxalin yoo xam ci aar, man rus naa ko def.
Gën gi caa gën gi Mais ambiance yi xale yi def neex na de.
Waaw, non, waxuma neexul.
Ak fecc yi ñuy créé.
Non, ambiance xale def moom, macha Allah, dañ cee toll di ko def. Mais man dafa am loo xam ne man ci wàllu way dama ko rus a def.
Dëgg la.
Parce que aar bi ñu nekk nag dana war a sóor leen. Ay doomu gor lañu, ay doomu jullit lañu. Yàlla na yeex ku njëkk ku ci njëkk ni tey diw faatu na, li ñu njëkk a def mooy œuvre boo musa way ci àdduna dañ ko fàng ci ko télévision bi, ñëpp gis ko.
Dëgg la.
Loolu dafa jël sóor.
Ci lañ koy soog a déglu sax nag.
Waaw, ci lañ koy soog a déglu.
Dëgg la de.
Bu la fekkee nga daa wax ay toj-toj, ah, doo neex a gunge.
Ay.
Wallaay, wax nga dëgg.
Waaw, loolu dafa jël sóor.
Wax nga dëgg de.
Man rus naa way yenn way yoo xam tey génn di xool sama doom. Man sama taaw am na 30 ans. Kon am na yoo xam rus naa taxaw di ko way.
Macha Allah.
Waaw, su ma soon daal ci côté wàllu musique bi ñu féetee, war naa maa benn organisation.
Te pourtant xale yi am nañu repère.
Am nañ repère.
Am nañu repère.
Xam nañ li ñu bëgg.
Wallaay.
Xam nañ gëm nañ seen bopp, nangu nañ liggéey, am nañu jom. Mais des fois nag dafa am influence yoo xam ni baaxul. Baaxul daal, parce que dafa am yoo xam boo ko def da nga koy def pour lan? Pour buzz. Ah, buzz ba ñëw, yaa ma dégg.
Buzz yàggul.
Yàq cent et quelques nit. Surtout xale yi.
Mën na laa yàqal sax yow mi wut buzz bi.
Voilà. Waaw, voilà, loolu la.
Wallaay dëgg la, buzz da lay tàqaleeg xam sa waru gar Caam.
Waaw, Adja Alima, mun naa ne dañuy santat Yàlla bu baax ba askan wi bëggaatee thème bii.
Dëgg la.
Ndax ku ci nekk war naa mën a xam sa warugar. D'abord yow sa jëmmi wàll, yow sa wàll bopp, sa diggante ak sa borom. Youssou Dieng wax na ko léegi-léegi, sa diggante ak say soxna, sa diggante ak say doom, sa diggante ak mbedd bi nag doo ko taxaw. Alima, bëri na fi ñoo xamante ni nii ñi ngi ci mbedd mi di lambar lambaree ka taxawaala ko tendefal, di tas bureau yéeg, di tas kër yi. Boo leen xoolee ci kaw bu ci suuf, kenn yaru leen, kenn yaru leen. Am Alima, ku nu yar, say wayjur bu góor yar la, say wayjur bu jigéen yar la, ñu bokk la tàggat la, dugal la métier, wutal la loo yor, nga ci boole lu ci wut loo am daa loo xam wus ngaa gën di yàq ma sàmba la nga yàq ma dem.
Mais à qui la faute? Ci ñi la war a yar te yaruñu la wala yow mi nga xam ne dem nga ba màgg xàmmee xam ne àddina yoon yi moo fi ne, bii laa war a jël wala bii laa war a jël?
Xam nga dafa ku baax ki dafa am lu mu wax léegi, lu mu junj léegi léegi léegi. Xam nga bu njëkkoon ak léegi bokkutunu, te mënunoo wax a wax a wax a wax a wax bala demoon ñëwaat. Mënunoo wax ba mu ñëwaat de.
Loolu kay dootul am.
Mënunoo wax a wax a wax bala demoon ñëwaat.
Mënatul ne sax.
Mënatul ne. Leen na waroon def mooy xam bu ñu yëkkatee suñu tànk fan lañ koy teg, xam ni wax dëgg Yàlla àdduna mu gudd mu gàtt day jeex, kon waruma cee def lu may xeebee. Alima, bu ma xëyee suba ba sant Yàlla sunu borom ba noppi, julli sama ñaari rakk ba taxaw, war a génn sama kër, war a dem liggéeyi, war naa xool li nga xamante ni moo ma war sama diggante ak sama liggéey, ma def ko ba bu ma wàccee ndugg su ma dugg sama kër tëdd ci jàmm. Waaye léegi loolu amatul. Alima, da ngay gis ku def dara boo xamante ni nii maara détail yi, ñetti xobu gees neer goo xamante ni nii tuuroo parfum bi gën a cher, deful lenn ci àdduna lu dul dugg ci bëri bëri du ruube.
Te yooyu xam nga loo ci am indil ko sa njaboot lewul, te jox sa njaboot nag lu lew da caa gën.
Alima ba, Alima bàyyi ma. Alima, ñaata fundul ni Ndakaaru gii, ñaata sëriñ ñoo fi nekk ci pantere yi, kër yëpp jël nañ ko. Ña nekkoon ci village yi ñëpp daw nañu ñëw. Ay ñoo xamante ni yéen a yarandoo ci koñ bi, nu xëy suba ñu naan carrément duna gis jinne. Léegi jinne lañ jox weer woo xamante ni nii di la jox ay ndoxu këriñ ngay tuuroo kat li lay defal fii ba déwén doo ci am jàmm, doo ci am salaam.
Te xam nga yi xew léegi, xale yi dóor lañ koy woowe, dóor.
Alima, nga ñëw.
Bu dee bu xaaba bi faj te mu te amul xam-xam boobu sax, dóor la koy tuddee, jël njabootam dem jox ñu lekk.
Alima.
Alima yaakaar na ni war naa mën a dóor Alaaji Yuusu Jang pour yóbbul njabootam.
Am na ci koo xam ne xam nga kañ laa gën ci moom.
Ah.
Xam nga kañ laa gën ci moom? Ba fi Ebola xewee.
Yàlla mi dara teewul may liggéey ak Awa Marie Coll Seck, ministre de la santé. Moom yëg na ni moom man maa yor communication di ci leen ñu may def caravane bi. Tout le temps ma may woo, man na waa man numéro bi xaw ma ko. Man xaaral su ma demee ba kër ga, su ma demee ba toog dallu woo jéem a woo numéro bi. Alle man numéro ba mayuma jàmm. Ma dem ba sama kër dem ma naan fi ma toogee naan xaaral ma jënd crédit woo ko far mu woo ma. Allo, mi ne ma waa man ko waa ku baax cher naa la man de ba léegi maa ngi gis appel dama xawoon jàpp. Mi ne ma dégg di nga dégg sëriñ Diwa? Ma ne ko nga ni? Mi ne ma ne ko man kon alhamdulilah rabbil alamin. Ah man de yaakaar naa ne ci àddina doom woo. Waa ji wax a wax a wax ba ne saay man ko waaw loo bëggoon? Mi ne ma lenn rek laa bëggoon ñoo xam nga xam ko. Sa ministre boobu bu ngay liggéeyal dama bëgg nga xam ni Ebola bii dama koy faj. Ma ne ko Ebola wu lan? Mi ne ma Ebola bii man bu ma ko joxoon ma faj ko. Ma ne ko ko baax yaa ngi juum di. Ebola kenn du ko jox nit.
Ñaankat la.
Waaye dama bàyyi ab sëriñ la. Ma ne ko Ebola kenn du ko jox nit. Yow loo xam ne tamit balaa nga koo faj di nga ko dand. Sol ay gants, sol lépp nga taxaw ko. Yow noo koy faje?
Te corona bi mu ñëwee am na ñu waxoon mën nañ koo faj.
Boo ko yóbbee sa kër Ma ne ko yow boo ko yóbbee sa kër ba doo ko indil problème.
sax.
Waaye nag amul alhamdulilah rabbil alamin dinaa ci def sama kéemtulaay kattan. Yàlla mi dara teewul ma dem kër Awa Marie Coll Seck toog ñu def réunion nii. Mi leen fexe leen ba sëriñ bu leen wax billaahi wal kitaabi waxuma ko. Damaa yegg si rek mi ne fexe leen ba sëriñ bu leen wax ni mën na koo faj bu leen ma ko fi indil. Ma ne alhamdulilah rabbil alamin ma ne sama waa ji naroon na maa gaañ. Mooy ni léegi nit ñi ñoo yematul ci leen li leen war.
Léegi dañuy dóor rek.
Non, soxla wutul ko.
Ci ñiñ ko sañ a wax.
Boo ñëwee ci côté musique bi, boo ñëwee ci côté musique bi neex na nu baat gaa mais am way amatu fi. Koo xamante ni da lay tegal parole nga déglu ko ba nga mën koo tëju sa néeg déglu ko ak say njaboot mënatoo ko defati si suñu musique yi.
Léegi way yi am pecc la rek.
Waaye am na ci loo xam ne.
Créé ay tëgg ak bàkk yu bees.
Non, bëgguma koo tudd sax di am ci ñoo xam ne dama leen clash. Billaahi doo am ñoo xam ne say nawle nanu te mënoo leen am na ci musique yoo xam ne yow da lay leen mënoo koo déglu sa papa, mënoo koo déglu sa yaay. Imagine tey boo tegoon fii musique gu Njaga Mbay, famille bépp mën nañ koo déglu te ku ci nekk mën cee jariñu.
Dëgg la.
Boo tegoon musique gu Thione Seck ñëpp mën nañ cee jariñu. Nga gis ñoom ñëpp mën cee toog ku ci nekk déglu parole yi. Assane Mboup kazalika na ko noonu. Mais am na fi ñoo xamante ni nii na ma yàlla balti jéggal ma lii ne def moom xamul kenn xamul lu mu doon. Waa kër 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 pip jeex na ku ne ñibbi. Ku ne ñibbi waaye tunu. Non, ay nan ko wax way billaahi waaye tunu. Ñun sens bi nu am, sens bi nu am. Am nañu sensu di déglu Assane Mboup.
Dëgg la.
Am nañu sensu di déglu Youssou Ndour.
Dëgg la.
Am nañu sensu di déglu Thione Seck.
Dëgg la.
Di déglu seeni parole.
Wallaay.
Dafa am benn morceau bu mu way bu tudd wax nga ko léeg-léeg natt yi.
Natt yi.
Mu fekk problème am ca koñ ba. Am la ma bi sama waa ko ñu ngi may dégg. Am koo xamante ni naan daa lekkoon tontine ba. Problème yéen ni kur ba nu war a jëmali police parcelle.
Ah.
Aventure bi commencé DJ bi teg morceau bi la teg.
Natt yi.
Natt yi la teg. Coow la gën a jolli. Ma ne ko yow ma ne ko da ngay fay natt yi, da ngay fay natt yi fu mu toll natt yi mënta dem.
Natt yi ci réew mi ngor la
Natt yi mënatu la dem fu mu toll nii.
Lu waay dugg, lu waay dugg boo ca xamul sa waru gar, macha allah mënoo caa am ndam te mënoo caa def lu ñu lay wegee itam. Alaaji Youssou Dieng Sanu.
Jaalima camaas camaas yàlla na gudd fan waay.
Amiin waay.
Alima daal xam li la war. Vraiment ñi ngi am contentement ci àggali ko. Gars yi bu ñu tàmbalee rek nga yëg ni mbaboor mi neex na leen. El Hadj Thiam ñu ngi lay béggee bu baax a baax borom Lonase.
Wallaay Bour Gueweul.
Béggee Lat Diop DG. Lay ziar yow xam naa ne sa cofeel ci mbaboor mi moom.
Wallaay dëgg la.
Leer nañu nañ. Ñu ngi lay béggee bu baax a baax a baax nee na Prestige ñu ngi lay béggee sama jigéen sama xarit. Xam nga Alima, xam li la war. Ñun Sénégal dañu yarul ci modestie. Bokk nañu ci lu ñu lor lu ci ëpp, bokk na ci lu ñu lor lu ci ëpp mooy dafa nañ ne laajte gàcce la.
Dégg naa dëgg de.
Repères yi nga wax ñi ngi fi, ndaanaan yaa ngi fii ci réew mi juguñu fi.
Dëgg la de.
Am na ci ay xale yoo xam ne am nañu sens jege mag ñi, jàng ci mag ñi. Ba xam luñ am lu ñu xam ci moom. Assane Mboup mii du yàqi maam.
Déedéet. Déedéet.
Assane Mboup mii. Proverbe yi nga xam ne fi lañ ko fekk Olof Njaay lépp ko. Kocc Barma Olof buy jàngale na Kocc Barma nee na. Ñu ko maîtriser ñi ngi ci réew mi.
Dëgg la.
Waaye léegi li ci gën a dangereux mooy dem nañ ba ci woy yi dañuy yàq baat yi.
Tagaate yi sax.
Yàq kàllaama yi.
Waaw.
Xale yi ñëw ëllëg boo deful ndànk Kàllaama yooyu la ñuy topp ba yëf yi dina dem ba répercuté wu ci suñu langue nationale sax, dafa nar a yàqu.
Saa yi ma dégg xale bu taggaate rek ma mer. Énervé. Dëgg la.
Parce que léeg-léeg nga dégg waykat yi di wax baat yoo xamante ni niñ koy yàqee, yow tu te poses la question, xanaa ñii ba ñuy woy amuñu ñu tax, parce que dafa am lu am solo ci carrière Alima, xam nga mooy lan?
Mooy?
Mooy coach.
Nga am coach.
Gis nga, coach du footballeur rek ko war a am, wala boxeur wala basketteur.
Coaching dafa am solo. Dëgg la.
Woykat bu ci woy war nga am ku toog di taataan li ngay woy.
Man yenn saa yi ma dégg xale bu taggaate rek ma mer.
Nit a ngi woy, mën a woy lool te du woykat, waaye mën naa tëgg woy.
Ma xool bi
Nga yëkkati woy mu wax la fii ngay jaar pour woy wi tegu ci yoon.
Dëgg la.
Nit a ngi am baat lool te mënta tëgg woy.
Man bu njëkk mooy gën a album, ndaa am koo xam ne daan toog dafa la direction de voix.
Dañu waxante dëgg.
Léegi yooyu amatul.
Mais Alima, lii mooy yoon.
Nga woy pare mu ne noonu, d'accord, foofu fii dafa ko nii. Dafa ko nii, dafa ko nii.
Jaaral fii. Waaw, fii jarul yuuxu, fii woyal nii.
Mën nga am baat bu neex di way.
Të
Mais am na koo xam te moo lay gën a xam way, am na.
Dëgg la. Moo la gën a xam technique.
Te tëgg waay waay Waaye dama la waxul dara Babacar.
Ku ne sa métier, ku ne sa métier.
Ma Njaay Samba dàqoon woy ci réew mi, baat ba neexul.
Ay wallaay, dëgg la.
Dàqoon woy ci réew mi, boo déggee lu wax sëñ Cheikh Mbacke bu baax bi naka, bu wax ji réyee yow la, bu wax ji néewee yow la, bu jëf ji réyee yow la. Biram Fatma ñaari yoon doo ñaaw. Xam nga way nit ki.
Kenn rek ko nuru ci baat.
Ah.
Lu neex waay.
Njaay Sàmb rek.
Njaay Samba, boo ko déggee mu mbaar, léeg-léeg nga dégg ko sax mu njolli ci góor.
Waykat yu bare ngi fi ci réew mi. Lu ñu defar ci seen texte, Njaay Sàmba ko defar de.
Sama
Université bi la gaa yi ñemewul Sorano.
Régie baa ngi wax lu am solo, nee nañ woy sax yenn saa yi du aajo baat bu neex.
Déedéet.
May jaar yoon ak parole ya am sax.
Wax ja.
Waaw.
Xam nga baat bu neex, Alima, jotewul ak dara mën a way.
Du ñu ay géer de ndeke.
Alima, xam nga sa baat mun na neex lool te doo mun a way.
Tobu.